Mu ngi noonu, ñu jàll suñu deuxième sujet d'actualité. Alaaji Modou fas yéene waxtaane ki nga moo di Barthélémy Dias. Ndeysaan, muy jàmbaar de, ñafe na ba nekk député. Malheureusement pour lui, histoire am bu yàgg moo ko dabu, le cas de Ndiaga Diouf, nga xam ne instant yi moom la ñuy sulliwaat, ndax nag bu ñu tënkoo ci nga xam ne loolu la loi bi wax, kii di Barthélémy Dias mënul nekk député, ñu koy daal di génne ci assemblée. Te bu moytuwul sax, fële nga xam moo di maire bu Dakar bi nga xam ne moom moo ko nekk sax, dañ ko fay daal di yëkkati. Kon ñu seetaan élément bi daal di ñëw gën cee mën a xuus.
Mes chers collègues, je voudrais aussi porter à votre connaissance, sur demande du ministre de la Justice, garde des Sceaux, en application des dispositions de l'article 61 de la Constitution, dernier alinéa, et de l'article 51 de notre règlement intérieur, dernier alinéa, le bureau de l'Assemblée nationale réuni le jeudi 5 décembre 2024 a procédé à la radiation de Barthélémy Toye Dias.
Mu ngi noonu, Bambi, dégg nga kàddu yi nga xam ne kooku di El Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale, yëkkati na ko jëmale ko ci Barthélémy Dias. Ana ban jàng rek nga ci indi?
Xanaa di ci kontaan rek.
Tuut tuut yow.
Parce que aussi tamit mooy li ma doon wax un jour bi ñu arrêté Bougane Tamba, ma ne bugguma ñu tëj ko, parce que buñ ko tëjee, buñ demee campagne, dañu naan parce que dafa am kenn ko manqué woon ci ñoom. Barthélémy aussi, bi muy dem di campagne bañ def ko tête de liste, moom xamoon na ne am na article bu ko teree, condamné woon nañ ko que ni moom waratul nekk député. Donc man je me suis dit que ba am na benn jour maa ngi koy waxtaan ak tonton Ndiaye marché, ma koy nuyu au passage, ma ne ko mais Barthélémy Dias moom wartoon dem parce que dañ ko condamné woon ci affaire u Ndiaga Diouf bi. Certes waxoon na ne moom dafa def légitime de défense nangam et tout. Ba pare Aminata Tall Sall mi moo nekkoon avocat am, nekkaat ministre de l'intérieur, kon cumulé na ñaar yëpp, xam na li ci xew, xam na ne Barthélémy Dias mii warutoon a dem. Mais man à un moment donné maa ngi koy wax, ma ne ko Barthélémy de bu ñu ko tere woon na ko doo dem, tey waa Sàmm Sa Kàddu wala waa équipe boobu noonu, bugguma leen may sax buzz, dinañ ne dañoo xañ seen benn nit wala lan moo tax bàyyiwuñ Barthélémy Dias mu dem. Donc li ñu def noonu la ñoom bu toon ak PUR tey li ñu am sax askas ne wax dëgg duñ ko am. Li ma daan wax rek, wax naa ko fii à gogo, nee naa sëñ Moustapha dafa waroon demal boppam parce que am na base, am na doole bi, macha Allah, muy waa PUR, ma leen nuyu ñoom ñëpp. Donc moom du lu du xam naa ne moom am na certitude que ni bett ko. Man aussi bettu ma ci ñoo xamante ni peut-être certes defuma droit à ce point, du ma juge, du ma procureur, du ma magistrat genre, mais nag article yi ak li nga xamante ne code pénal condamné woon na ko, mu def appel, ñu condamné war ko, mu defaat appel ca ndey mbill ga, ñu condamné war ko. Donc ñetti appel yi mu def yépp amaatu ci recours boo xam ne dañ ko jox dëgg, dañ ko daanoon, fayloo ko ay amaan ay millions. Peut-être Modou dina ñëw ci loolu, ndax millions yooyu tamit xam nga yow li xew ci game bi, millions yi ñu ko ama demandé woon, voilà, ndax dina ko fay ou pas, parce que loolu day nul buñ dindee immunité parlementaire am, nangu mairie Dakar bi, genre xaalis dañ ko koy baal, da koy fay, c'est obligatoire, genre xaw ma, du sama domaine.
Mes chers collègues, Je voudrais aussi porter à votre connaissance, sur demande du ministre de la Justice, garde des Sceaux, en application des dispositions de l'article 61 de la Constitution, dernier alinéa, et de l'article 51 de notre règlement intérieur, dernier alinéa, Le bureau de l'Assemblée nationale réuni le jeudi 5 décembre 2024
Da nga ci di ay éclaircissement. moom moo ne woon su sa sister, sa sœur. ndax juum ñoom, mais fi nga ñëwaat itam sa kër la, da ngaa dellu siwaat sa néeg, nga ñëw, Ousmane Sonko yaatal la. Ñu ngi woon ci campagne yi ak tournée yi ak yéen, demuñ, am na fi ñu demul, am na ñu jot a ànd ak yéen. Gis nañ complicité bi am ci seen biir, amitié bi am ci seen biir, dalal bi ñu la dalal et tout. Donc man lii sama wax la, mooy li ma waxoon ne la groupe bi toog, bu ma sañoon nga génn ci, su ma sañoon itam Pape Djibril Fall génn ci, parce que man du ma ne nit yaa baax ba yàgg ma xëy na la yaa bon, parce que am na yenn dayo yoo xam ne ak yenn jëf ju ñaaw joo xam ne wala yu xeebu joo xam ne suñ la koy def bu yàggee dañ lay jéppi, da ngay ridicule, dootoo saf kenn. Donc Barthélémy yéenewuñ la ko woon, mais politique dugg na la certes.
Mes chers collègues, Je voudrais aussi porter à votre connaissance, sur demande
Oustaz, d'accord, Oustaz, noo gisee li nga xam ne rek moo dal Barthélémy Dias? Ñëpp nag dañ doon wax ne moom xaaroon na ko bu yàgg, parce que moom li nga xam moo di poste bi lee di député sax intéressé wu ko woon. Moom li ko ñor, li mu teg ba kanam rek mooy maire de Dakar bi.
Waaw, man dama am benn question may laaj moom. Barthélémy nekkuloon député? Nekkuloon député?
Waaw.
Waaw, loolu bi muy nekk dëgg di gars yi xamuñu woon loolu moom Lan
Laaj ko Aïssata Tall Sall.
Boobu Aïssata Tall Sall moo nekkoon Mooy li ma la wax ni.
Laaj ko Aïssata Tall Sall.
Moo tax may laaj, parce que nag il faut que ñu indiwaat affaire yi mu xaw a leer ci nopp nit ñi tam, pour Sénégal yi mën a comprendre. Barthélémy député la woon. Yaakaar naa ni ba gars yi di coow coow yu mari yu ngand yooyu, moom gis ngeen ko fa la nekkoon di wane wax bopp, wane boppam, wax li mu bëgg a wax, li mu sentir, comme nu mu ko doon defee ci activité yëpp. Lan moo tax ñu bàyyi woon ko foofu ñoom? Loolu ñoom bi ñu koy def noonu, kon nguur gee xamoon nañu ni bàyyi gi ñu ko bàyyi mu nekk palais, Assemblée nationale, dara du.
Parce que boobu Aïssata moo nekk l'intérieur, Barthélémy jàkkaarloo Aïssatou Diop, Aïssata Tall Sall ci assemblée bi.
Tall Sall.
Waaw.
Ne ko yow mii joxoñ ko baaraam.
Waaw.
Xam nga ne man defuma dara, reyuma nit.
Waaw, kon
Te moo nekkoon avocat tam ba pare nekkoon ministre de l'intérieur ci boobu jamono. Ci jamono Macky Sall.
Te bi mu jàkkaarloo ak moom ni ko yow mii xam nga ne reyuma.
Waaw.
Defuma dara.
Waaw.
Tax loolu tax na ñu bàyyi ko mu nekk assemblée.
Ah, ñoo jàpp ne reyuñ rek.
Parce que boobu tamit ànd na ak Macky Sall tamit.
Léegi nag bu ñu ko Waaw, léegi nag bu ñu ko bëggee génnewaat ci nguur gi itam, est-ce que du jur problème?
Ndax bu ñu fàtte ne nguuram la génnee. Ah, nguur gi ci loi lañ tënku.
Mu xam naa loolu, xam naa loolu. Dama ni même nguur gi bi ñu tënkee ci loi, yaakaar naa ne loi bi ko mayoon ci nguur gële. Nguur gële. Loi bi ko fa mayoon.
Changé wul moom.
Xam nga waxtaan nag bu ñu jaayante.
Waaw.
Dama ni loi bi ko mayoon ci nguur gee mu nekk fa. Te baam bi am na lu mu junj léegi.
Waaw.
Te moom jàkkaarloo nag Aïssata Tall Sall.
Waaw.
Xamal ko ni ko man rayuma ci li nga wax.
Waaw.
La ko fa may moom laa wax baam bi.
Ah, du Barthélémy moo ko wax, oustaz.
La ko mayoon. Moom laa wax, moo tax ma ni.
Ah.
La ko fa mayoon.
Waaw.
Mu toog fa nekk fa.
Waaw.
Lan moo tax léegi nii nii nii?
Waaw.
D'accord, ñii xëy na ci ay article la ñuy tegu. Ci te nag.
Article 61 moo ko xañ.
Waaw, bu fekkente ne dañ ko xañ ñi nga xamante ni. Parce que wax nga sa biir wax bi, moom sax moo ko xool boppam. Légitime défense. Da nga ma doon bëgg a attaqué. Ma défendre lo, attention.
Yaa ngi defaraat procès bi te procès bi jàll na.
Man defaatuma procès de.
Ok, yaa ngi defaat procès.
Defaatuma procès.
Juge nee na justice condamné na ko ci ba pare.
Waaw.
Kon jeex na.
Waaw, justice condamné na ko ba pare.
Waaw.
Léegi moom man li ma bëgg a xam.
Waaw.
Bëgg ci ay leeral.
Lu tax
Lan moo ko téyewoon fee?
Assemblée.
Ñun ñëpp ñu ànd bàyyi ko mu nekk député. Ba loola jeex, lii am lu bees.
Du Ministre de la Justice, garde des Sceaux, En application des dispositions de l'article 61 de la Constitution, dernier alinéa, et de l'article 51 de notre règlement intérieur, dernier alinéa.
Yàlla dugal ko. Ñu bëgg ko wax. Soo ñëwee nga indil ñu
D'accord, Assane, gars yi dañ naan pourquoi ñu seetaan ko élection yi jàll, ñu ñëw ba bàyyi ko bu nekk député ñuy door andiwaat problème bi.
Waaw, sant Yàlla. Xam nga Barthélémy Dias bi mu am leen teeg yoon, yoon àtte. Waaye Yewwi Askan Wi mën nañoo, boo ne Yewwi Askan Wi da ngay tudd Ousmane Sonko. Moom ñoom ñoo ànd campagne, mu doon député. Buñ ko masaan woolu, Ousmane Sonko day génn ni li lépp li ñuy pexe xam naa ko, mooy nangu li Barthélémy Dias yore, mais li fii ak ñi ngi fi loolu du mën a ne. Taxaw di jàppale Barthélémy Dias ak di ko xeexle. Yàlla dogal ñu tàggaloo. Ñu daal di dëgmal élection yii nga xam ne moo jàll. Barthélémy Dias ñii ni dañ koy def tête de liste, waaye waa Sàmm Sa Kàddu. Am ñu ni waa Barthélémy Dias nan lay nekk tête de liste tañ condamné woon ko. Daan ni kon ñii liñ def ni du yoon, ndax loolu yoon du ko seetaan. Yoon du seetaan Barthélémy Dias di doon tête de liste. Mooy yoon bii nga xam ne moom la fi président Diomaye Teg.
teg.
Ñu ne du seetaan Barthélémy Dias di doon tête de liste, di bokk ci député yi, ndax yoon da koo daan. Yemu ci, am ñu ñoo xamante ni ci candidat yi lañ bokk. Daal di bind leetar, bind li ñu war a bind, dem déposé ko ni leen Barthélémy Dias wërta bokk ndax yoon da koo condamné, kon wërta mën a jiite tête de liste, wërta mën a dem ci député yi. Yoon ni ko Barthélémy Dias day dem.
Yoon ko wax.
Waaw.
Lii bëgg naa moom leeral ma ci de. Gis nga lii. Waaw, ñëwal ñëwal.
Yoon ni ko Barthélémy Dias day dem, day bokk. Barthélémy Dias
Bureau de l'Assemblée nationale réuni le jeudi 5 décembre 2024 a procédé à la radiation de Barthélémy Dias.
seen baat jox ko Yoon boobu ne ko waaye nag parti kaa yow daal da ngay génn assemblée bi.
Dañ ko bàyyi woon ci njëlbeen.
Waaw, dañ ko bàyyi mu dem ba bokk ba askan wi dugal ko, yoon ne ko kaa yow daal da ngay génn assemblée bi ndax yoon dalaa daanoon ci lii.
Looloo jaaxal ñëpp.
Waaw, waaye nag
Tëj ci bopp Sénégalais yi lool.
Ba fi Macky Sall nekkee yoon daan ko, Aïssata Tall Sall mii moo doonoon avocat, mais booba Aïssata Sall dafa war na bind ni leen en kii Barthélémy Dias na génn assemblée bi ndax yoon daan na ko, mais defu ko, yoon it bàyyi ko fa. Mais nag li doonoon yoon, ñii bu ñu ñëwee ni jub jubal jubbanti bu dee mooy am si yoon bi nga xamante ni Barthélémy Dias mi nee day dem, ñu ni ko doo mën a dem, mënoo dem ndax yoon dafa la daan.
Ci départ bi.
Sa départ ba.
Bu fekkee ni fàtte nañ ko ba dugal ko, am ñu leen ko signalé ni leen.
Mes chers collègues, je voudrais aussi porter à votre connaissance sur demande du ministre de la Justice, garde des Sceaux, en application
ñu ngi ñaan ngeen génne Barthélémy nangul Barthélémy Dias Non, waaye yoon Non, dañu naan ja.
Dañu naan Dañu naan dañoo xañ Barthélémy Dias moo tax wala Day fëgg dënn.
Dañu naan dañu naan du yoon.
Du yoon.
Non, dañu naan du yoon.
Waaw.
Du yoon. Xam nga yoon lim la wax defal.
Waaw.
Bul ni buñ ko baaree dañ naan daa ragal Sonko.
Des dispositions de l'article 61 de la Constitution, dernier alinéa, et de l'article 51 de notre règlement intérieur, dernier alinéa,
Tout à fait.
Mais nag ministre bi gis ko ñu nangu ko
le bureau de l'Assemblée nationale réunit le 5 décembre 2024 a procédé à la radiation de Barthélémy
jox ko seen kàddu. ñu dem ko génnal. Wax dëgg Yàlla loolu moom. Article 61 da ko bàyyi
Te amoon na avant élection loolu article boobu.
Mais condamné nga def recours ñetti yoon, yoon daan la kañ, kooku waratoo bokk ci
Article bi
Mais article boobu nekkul après élection yi la ñëw.
Man daal affaire bi jaaxal na ma fii lu
Alaaji Moodu.
Ah, ñoom jël nañ di. Kay Waaw, jox ko.
Pare nga nag Alaaji ba teg Ba teg xel Seetaan Alaaji Moodu.
Waaw, demal.
Waaw.
Le cas de Barthélémy Dias, ñëpp dañ naan affaire politique la, politique moo ko lal.
Waaw.
Ndax yow d'accord nga ci loolu? Ak boo paree nga ñëw ci question bi nga xam ne kii posé woon na la ko sànq.
Waaw, balaa may ñëw ci oustaz, damay ñëw ci Assane tuuti. Xam nga Sénégal ay texte ñoo ñu tënk. Moom constitution bi nga xam ne moom mooy suñu ndeyu charte réew. Bi pare constitution pare, institution bu nekk da nga am ay textes yu la tënk. Xam nga dañoo wax léegi code de la presse, mu nekk 233 articles. Noonu la amee règlement intérieur bi nga xam ne moo tënk assemblée. Noonu la amee code électoral bi nga xam ne mooy tënk élection. Noonu la amee yeneen yi. Boo demee ci justice, am na fépp foo dem am na ay textes yoo xam ne moo tënk nit ñi. Assane dafa andi benn cas muy balaa ñuy dem ci élection bi. Dama bëgg ñëw ci cas boobu ba pare. Bi ñu jàppee élection législative yi ba déposer candidature yi, dafa am ay recours yu ñu def. Recours yi dañoo def benn bi ci Barthélémy Dias, ñu ne warul nekk candidat ndax dafa am condamnation. Beneen bi ñu def ko ci Ousmane Sonko, ñu ne warul nekk candidat ndax dafa am Ousmane dafa am condamnation. Fi ñu jébbal recours yi muy Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel rendre décision am, daal di ne les recours sont irrecevables, maanaam recours yi ngeen ma jox du ma ko jël ba koy sax càmbar. Ñu ne ko ndax lu tax? Mu ne leen yéen ñi def recours yi waru leen koo def. Mu ne leen ministre de l'intérieur bi organiser élection yi, recours yu ni mel moom moo ko mën a def. Loolu la conseil constitutionnel waxoon. Man du ma ñëw ci jugement bi, ñoom ay damay wax rek fait bi nu mu demee. Ñu ne leen recours yooyu, ministre de l'intérieur bi nga xam ne mooy organiser élection yi moo war a wax ne man conseil constitutionnel dindil diw ak diw ndax nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Ñu rejeté recours yi. Bu ñu rejeté recours yi nag, ñëppay dem ci élection bi. Ñu dem ci élection bi, Yàlla def Barthélémy Dias nekk député. Balaa muy nekk député, moom waxoon na sax day joxe poste bi, bëgg ko ndax liñ ko jox Dakar daf ko doy sëkk, kon moom day joxe poste bi. Ñu am ñetti député, xëy na ñetti député yi ñu am moo changé.
Collègues, Je voudrais aussi porter à votre connaissance sur demande du ministre de la Justice, garde des Sceaux, en application des dispositions de l'article 61 de la Constitution, dernier alinéa, et de l'article 51 de notre règlement intérieur, dernier alinéa, Le bureau de l'Assemblée nationale réuni le jeudi 5 décembre 2024 a procédé à la radiation de Barthélémy Toye Dias.
mu tàbbi ci loxoy Noonu la mbir mi demee. Condamnation Barthélémy Dias Ndax gis nga am ay njiit yuy def politique di ko dugal ci suñu ñu yoree, loolu baaxul, dafay yàq réew te daf la ñuy dab dabaatal. Décembre 2011 la affaire Ndiaga Diouf am. Affaire Ndiaga Diouf ay nervi la woon yoo xam ne ministre état bi fi nekkoon muy waa PDS ñoo leen yabaloon ca mairie Mermoz Sacré-Cœur boobu Barthélémy Dias mooy maire ba. Mu am fa coow, Barth tiré fa ay fetal ba Ndiaga Diouf mi ci la ñàkkee woon ba kanam. Ñu jàppoon ko ci jamono booba, tëj ko. Macky Sall ñëw jël réew mi en 2012, dugal ko ci liste député yi.
Génne ko.
Ñu fal ko député.
Mes chers collègues, Je voudrais aussi porter à votre connaissance sur demande du ministre de la Justice, garde des Sceaux, en application des dispositions de l'article 61 de la Constitution, dernier alinéa, Et de l'article 51 de notre règlement intérieur, dernier alinéa, Le bureau de l'Assemblée nationale réuni le jeudi 5 décembre 2024 a procédé à la radiation de Barthélémy Toye Dias.
Mu dem assemblée. dossier boobu noonu instance. Millions. Barthélémy ne d'accordul ci àtte bi.
Def recours.
Waaw, def recours. Te loolu yaakaar naa, je pense que c'était parce que recours bi moo génn en 2022. Li may wax ni peut-être en 2017 deux côté yi la ñu ko yëngalaat, mu def procès bi, ainsi de suite. Barthélémy def appel. Léegi nag, comme l'appel est suspensif, ñi koy jàng droit xam ne maanaam boo defee appel rek, ndaan bi dañ koy ajandi. Yow da ngay jouir de tous tes droits baax si. Léegi nag bi ñëwee ba 2022, ñu confirmer condamnation bi. Bi ñu confirmer condamnation bi, jamono booba moom Barthélémy mu ngi nekk député ci bannière Yewwi Askan Bi. Léegi nag, comme loolu mooy fait bi, dañuy ñëw nag ci constitution li mu wax ak règlement intérieur li mu wax. Constitution ci article 61 moo ne bépp député bu am condamnation bu définitive, dañ lay génnee assemblée ci càkkutéefu ministre de la justice.
Mooy dëgg loolu article.
Bu ko ministre de la justice sàkkuwul, kenn mënu ko def. Ci la Barthélémy taxawee woon assemblée nationale ne Aïssata Tall Sall, yow mii yaa nekkoon sama avocat ci mbiru Ndiaga Diouf.
Mooy li ma wax.
Tey jii nii condamné nañ ma, yow yaay ministre de la justice, soo bindee président assemblée nationale suba dootuma nekk député. Mais Aïssata defu ko. Moo tax politique baaxul ci réew. Bu ñu politiquee suñu institution yi, bu ñu politiquee justice, bu ñu politiquee dara, loi dañ ko respecté ci rigueur am kese. Aïssata defu ko ba wàcc bi. Comme Aïssata wàccul bu defu ko, Barthélémy ñëwaat. Léegi nag wax naa la ni conseil constitutionnel rejeté recours yi ñu waxoon ne Barthélémy mënul nekk candidat, moom Ousmane Sonko, mu valide, mu invalider recours yooyu noonu. Ci la Barthélémy Dias nekkaat candidat. Bi mu nekkaatee candidat nag, ñëwaat nekkaat député. Ba wax naa la, wax na da koy bàyyi, bàyyiwu ko, léegi député la. Ndax député bi buñ kenn ne Barthélémy nangam, ndax Barthélémy ba jour boobu noonu Macky Sall ma nga Maroc, dafa bind lettre ñu génne ko. Moom Barthélémy bu bindoon lettre rek adressé ko président assemblée rek, ñu génne ko dugal keneen. Kon tey lii du am. Mais dafa toog ba ñu installé bureau bi, kon dañuy jàpp ne Barthélémy député la. Ministre de la justice, garde des sceaux, bind président assemblée nationale, informé ko ne ko Barthélémy dafa am condamnation.
Condamnation.
Tënku ci article 61 dernier alinéa bu constitution bi. Te ni ko article 61 dernier alinéa bu constitution bi bañee, noonu la ko règlement intérieur bu assemblée bañee ci article 51 dernier alinéa. Li constitution bi wax, loolu la règlement intérieur bi wax. Ci loolu nag ci la El Malick sukkandiku génne ko assemblée.
Mooy dëgg.
Léegi nag ñu ñëw ci la suite. Sénégal dañuy bëgg mu nekk réew wala mu nekk ab àll rek, nit ñëpp ne fi. Dama gis ñaari nit, dama leen di citer, muy Seydi Gassama ak Alioune Tine. Seydi Gassama ak Alioune Tine dañ ne état Sénégal na violer constitution bi, violer règlement intérieur bi, bàyyi Barthélémy Dias assemblée nationale. Ndax dañoo wax ne ngir am ay débat yu ute, ngir am ay débat yu nangam, état Sénégal dafa waroon bàyyi Barthélémy Dias assemblée nationale. Loolu waxu lan la?
Naa fex.
C'est que réew mi nañuy waxante dëgg rek te Yàlla tax. Man de bés bu ku mel ne Alioune Tine ak Seydi Gassama fexewee ba Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak ministre de la justice ak ñëpp, président assemblée nationale, ñu violer constitution bi, violer règlement intérieur ngir bàyyi Barthélémy Dias ci kaso bi, damay wax kon nañu tijji kaso yëpp, ñu bàyyi nit ñi ñu génn. Ndax koo tëj, bàyyu jàmbur la, yaayu jàmbur la, doomu jàmbur la, nijaayu jàmbur la. Kaso boo fa demee, ku la ci nettali histoire am nga am loo ko mën a yërëmee pour génnee ko. Réew du doxee noonu, réew moo warut a doxee noonu. Nañu tënk ci suñu charte réew yi te bàyyi par loo. Loolu mooy dëgg. Barthélémy Dias, constitution ak règlement intérieur ñoo ko génnee assemblée, na génn assemblée.
Mes chers collègues, je voudrais aussi porter à votre connaissance, sur demande du
Ñu ngi wax Dañuy parax paraxee rek quoi di dem. Amul fenn fu constitution waxee ne Barthélémy Dias mi condamné, parce que ñoom aussi condamnation bi am na fu mu doon toll, day perte mandat mairie, mais condamnation dafa àggul foofu. Kon day garder mandat mairie.
Pour l'instant.
Pour l'instant. Ñu baal ma, mandat mairie bi li ko mën a ñàkkañ, loolu beneen procédure lay doon.
Bokkul ak bi.
Mun nañ dem fouiller gestion, gis na gestion bi jaarul yoon. Te yooyu buñ ko ci andilee ay jafe-jafe, code collectivité locale yi, xaw ma territorial, moom mooy wax ne maire bu am nangam ci gestion bi dañ koy génne ci mairie bi, dañ fay yónnee délégation spéciale. Mais loolu àgguñ foofu. Kon ñiy wax ni politique la, daraay politique newu ci.
Gis nga bu état bi bëggoon politique kese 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 kese, da nga koy bloqué ci élection ba. Ndax man fii laa toog, man leen Barthélémy bu nekkee candidat, Ousmane Sonko la neex ak Bassirou Diomaye Faye. Ma ne leen ndax bu ñu waxoon Jean Baptiste Tine, ministre de l'intérieur, defal waxal Barthélémy ñu génnee ko ci élection bi, conseil constitutionnel da koy génnee.
Mais xaar boobu nag mooy problème mu gars yi.
Du problème mu xaar.
Pourquoi ñu xaar bàyyi loolu jàll?
Du problème mu xaar.
ñu ñëw ba final ñu ne kii Est-ce que tamit Barth nekkul day déranger assemblée moo tax?
Non, du problème mu xaar. Barth lu muy déranger assemblée?
Est-ce que yaakaaroon ne boobu yaakaaroon ne Barth mën na nekk député?
waa xaar Waa xaar ma ñëw, waa damay tontu de, question la, maa ngi tontu. Barth naka lay déranger assemblée nationale? Barthélémy nekk benn député, du ma wax sax ñaar ñetti député de. Ndax ñoom seen ñetti député yàlla dafa def bokkuñ fi ñu bokk. Cheikh yu ma nga pur. Pur ci kanam di nga dégg seen coow. Muy benn. Anta Babacar Ngom moom dafa génn ne non inscrit la.
Daa neutre, abstenir.
Dana leer. Kon Barthélémy Dias képp kottu dong moo fay dem pour chapelle politique am. Waa léegi Barthélémy Dias moomu noonu ak doole bu mu am ak lu mu mën a mën politique, qu'est-ce qu'il peut faire face à 130 députés?
Rien du tout.
Ah, xanaa ay kàddoom yi muy jëmale rek.
Waaye kàddu yooyu bu ko neexee mu dem ci télé Waaw, kàddu yooyu Didi, kàddu yooyu Barthélémy Dias bu ko neexee suba.
Parce que nekk na koo xam ne moom tubaarikàlla. moom loo xam ne Barthélémy Dias.
Waa xaar rek ma ñëw, xaar rek ma ñëw. Xam nga assemblée nationale, débat bi lu mu gudd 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 gudd, député bu nekk da ngay am temps de parole, ñii 3 minutes la, ñii 5, président de groupe yi 10. Barthélémy Dias bu demoon assemblée nationale, député non inscrit lay am, 5 minutes de temps de parole la mën a am. Waa léegi bu nekkee kàddu yooyu kese pour wax la ne kàddu yooyu du loolu noonu, Barthélémy Dias suba bu woote woon point de presse, journaliste yëpp ñëw, bu ko neexee mu wax 2 heures de temps. Kon du loolu, nañ jël politique bi. Xam nga réew mi dañoo war di nañu jiital suñu texte yi te bàyyi politique bi ñuy wax. Réew mi dafa soppeeku ndax Barthélémy Dias, Aïssata Tall Sall, ministre de la justice d'alors, garde des Sceaux, su defoon la mu waru def, kon Barthélémy Dias du sax bokk ci élection bi. Xam nga aussi nañu bàyyi li ñuy wax.
Waaw, ministre de l'intérieur tam bu Barthélémy Dias duñ ko bàyyi mu
Tey jii nii moo ko benn affaire, non, moo ko Tey ministre de l'intérieur su defoon recours pour xaaral xaaral ma ñëw.
Aïssata Tall Sall defee.
Ministre de l'intérieur dafa naa nga dama ñëw Didi.
Tam def Parce que kee dafa bàyyi, kii tam bàyyi.
Didi.
Ñu toog ba heure bi war a wax wax.
Didi, ministre waa dañu ma daaneel.
Man daal Xam nga lan mooy yoon?
Wax non, yoon wax naa la ko.
Xam nga lan mooy yoon?
Non, wala yow sa yoon.
Auparavant ba nga xamee ne Ba nga xamee ne Ousmane Sonko leer na nit ñi ne kii warul bokk.
Non, loolu yow sa yoon la. Loolu yow sa yoon la.
Am na condamnation, warul bokk. Waruñu ko woon bàyyi mu dem élection.
Loolu yow sa yoon la.
Mais loolu yoon wax nga ko fii sànq ne loolu mooy yoon, non?
Déedéet, yow loolu yow sa yoon la.
Mais yow loolu nga nangu nga ne
Non, man dama ne la da ngay déglu baax li ma ne, il faut nga may déglu. Man dama la wax lu yoon wax.
Mais yow loolu nga yoon, loolu wax di.
Non. Hee, déglu rek ma wax la, man waxuma loolu de. Yow yaa ne non, yoon xam nga lu mu wax.
Si, loolu
Bu ñu génnee liste yi, dañuy def ay recours, loolu lañ may différentes listes yi pour ñu wax ne diw ak diw warul bokk. Boo saisiree yoon, boo demee ci yoon, conseil constitutionnel moom mooy valider. Conseil constitutionnel bu waxee ba pare, la mu wax mooy yoon, leneen lu keneen wax du yoon.
Ah, vraiment.
Conseil constitutionnel ba mu waxee ne Karim Wade du nekk candidat.
Leer na nañ.
Keneen ku waxoon la nga waxoon du yoon.
Mais nangu nga ne élection yi
Waxaar rek, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Conseil constitutionnel ba mu waxee ne Diomaye candidat la, Macky Sall bi président de la République, ba mu bëggee modifier affaire bi, mënu ko modifier.
Bul xaar ñu wax.
Waxaar rek, waxaar rek.
Parce que da nga ne si ay texte ak ay loi la ñu
Conseil constitutionnel moo ne décision bi, conseil constitutionnel moo ne yow Bambi ak oustaz Souleymane Diop yi ma saisir ne ma Barthélémy Dias warul nekk candidat, yéen warul leen ma koo wax.
Waaw, am du ñoom ñoo koy.
Mais loolu laa lay wax, Alaaji Modou, pourquoi pas ministre de l'intérieur boobu waroon Loolu laa lay wax.
Waaw kay, waaw, loolu Loolu question bi nag damay bàyyi ma.
Pourtant ñoo bokk lu ñu wax, dañoo déggoowul rek.
Ministre de l'intérieur, Ousmane Sonko mooy patron. Yéen dégg baax li ma lay wax. Ousmane Sonko candidat la. Ousmane xam dafa naa rek ma ñëw. Ousmane Sonko du ak guma ci Diomaye. Ci Ñoom ñëpp mooy seen patron.
Diomaye mooy patron moom.
Waaw.
Diomaye mooy patron kullu kuy nekk fonctionnaire fii nii.
Maa la ko wax.
Ousmane Sonko wala Diomaye bu ñu waxoon ministre de l'intérieur defal recours ci candidature Barthélémy Dias.
Mais su boobaa nga dégg.
Waxaar rek. Kon dañuy naan li Macky Sall doon def la ñuy def.
Dañoo soxor. Dañuy def, dañuy naan dañoo soxor.
Mais bàyyi leen ay kon dañu naan.
Dir ko jëlal Dir ko jëlal nag.
la ñu wax. Kon dañu naan.
Non, parce que waxuma pour
Kon dañu naan, kon dañu naan, déedéet. Te ñoo ngi ni bàyyi ba, ñoo ngi ni bàyyi ba cappaandaw ga.
Waaw, xam nga léegi
génnee ko. Ñoo ngi ni bàyyi ba cappaandaw ga génnee ko.
Boo xam waa léegi Génnewuñ ko.
naan kon dañ naan, kon dañ naan. Li ngeen doon bañ auparavant moo am tey.
Didi, Didi, Didi.
Kon dañu naan gi laay bañ.
Xam nga man ñëw ma pour convaincre la, dama la wax li xew laa wax laa la wax.
Vraiment, ak lii.
Léegi nag bu nekkee yow da nga d'accord ne dañ ko waroon bàyyi assemblée.
wax ak li
D'accord ma loolu de.
Ko lan nga d'accord woon?
D'accord, man daal dama d'accord ne ca njëlbéen lañ ko waroon éliminer.
Kan moo koy éliminer?
Ki nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur moo waroon.
Ministre de l'intérieur mënu ko éliminer, dafay bind, dafay càkku.
Mais moom mooy bind lettre.
Ministre de l'intérieur, waxaat ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur dafa yoroon ñaari cas. Waxaat xaar mu ñëw. Ministre de l'intérieur dafa yoroon ñaari cas, wala dafa yoroon ñaari cas, kaw Barthélémy Dias ak kaw Ousmane Sonko.
Xam nga aussi nit ñi bu ñuy def ay amalgame.
Dafa Ousmane Sonko tax.
Xaar rek, non, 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 du Ousmane Sonko. Non, Ousmane Sonko dafa leer.
La rek.
Xam nga tax Ousmane Sonko leer? Ousmane Sonko dafa am amnistie. Non, xaar mu ñëw. Non, non, di dama bëgg mu dem ci boobu di Ousmane Sonko.
Tey damaa kontaan ci.
Waaw, Ousmane Sonko dafa am amnistie.
Waaw, tey moom liggéey nañu.
Xaar ma comme quoi comme dégloo duñ ko waaw.
Non, non, tey da ngaa wax ak Modou.
Déedéet, li mu wax c'est normal. Non, d'accord naa, d'accord naa.
Xam naa
Ousmane Sonko ñaari kaay bokkul te Sénégal dañuy coow dëgg réer. Sénégal dañuy coow dëgg réer. Tey jii supposons Didi, ministre de l'Intérieur mënoon na ñëw saisir.
Léegi li xaj.
Xaar, xaar ba daa waxaguma, bàyyi ma wax ba pare. Boo li ma wax tontoo guma doo waxee dañuy coow.
Temps bi jeex na, waaw, ba ko mu tëj,
Temps bi jeex na. Ministre de l'Intérieur moom mënoon def saisine bi. Ministre de l'Intérieur bu saisiroon cour conseil constitutionnel pour ñu génnee Barthélémy Dias, nit ñi de politiquement ñoom dañu naan Ousmane Sonko moo ko bëgg a génnee. Xaar rek, xaar rek, xaar rek, xaar rek, xaar rek, xaar rek, xaar rek.
Fi mu nekk nii ku ko bëgg a
Xaar rek, xaar rek, xaar rek, xaar rek. Te bu defoon recours ci bosu Barthélémy Dias, ñu ne kon lu tax defoon recours ci bosu Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko dafa am amnistie. Dañoo voté loi assemblée. Ñu ne fee yi nga xam ne moo léegi débat bi moo nekkoon. Fee yi commencé 2021 ba 2024 dem ci wàllu politique dañu ko amnistier.
Kayit la ñu wax ak
Am ñu ne diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko bi nga xam ne moo tax, parce que Ousmane Sonko li tax ñu génnee ko du diggante ma Adji Sarr de. Déedéet, parce que li jël Adji Sarr bi ko yoon jàppee le contumace bi tëb. Diggante Mame Mbaye Niang yi mu am 6 mois lañ waxoon ne condamnation la. Macky Sall dafa dem modifier loi bi, génne Ousmane Sonko ne léegi moom Macky Sall ku mu baal di nga bokk, mu baal Khalifa, baal Karim. Ba mu leen baalee bañ demee conseil constitutionnel dañ ne Karim mënul bokk ndax mbiru nationalité.
Dëgg la.
Xam nga beneen débat la. Kon ministre de l'Intérieur mënul woon def recours ci Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko dafa am amnistie. Léegi bu ko defoon ci Barthélémy Dias, ñu ne dañuy xeex.
Dañ koo xeex, dañoo bañ mu dem politique.
Li woo laissé mu ñëw assemblée. Waaye léegi bi nga ñëwee assemblée ba ñu installé bureau bi Dafa leer quoi.
Moo wóor na Yàlla. Leer na nañ.
Constitution.
Ku jàng daal wala droit ak yoon.
Wala boog su nekkee ne dañ ne Su fekkee ne dañu ne nañu bàyyi constitution bi ñuy àttee woo ak règlement intérieur bu assemblée nationale.
Vraiment.
Kon réew mi moom Didi fii laay toog këf sa téléphone bi, jël sa dàll yi simmi la, jël dem kër te yoon du dara waaw.
Te dara du la Dëgg la.
Ndax constitution moom moo ñu tënk. Voilà.
Tarkalla Alaaji Modou sama.